800 et quelques millions. Maanaam 1 milliard bu manqué tout la ñu sàcc këram. Si koo xamante ni nii bu doon ministre, ñu cumuler salaire yi mu am si diggante durant bi mu nekk ministre, warul mën a am xaalis bu toll noonu. Parce que bu mu nee xaalis bu toll noonu du 800 milliards, 800 millions yi, mais ku denc 800 et quelques millions si biir kër, ñaata milliards nga war a jox, nga war a yor? Tey jii nii, kër yi nga xam ne Farba Ngom am na ko, waxuma la Dakar, mais Agnam gi mu dëkk, ay kër yoo xam ne koñ ba koñ lay commencé, suuf yi nga xam da ngay dégg ñu naan Farba Ngom am na ko, loolu lan moo ko war a may? Parce que liggéeyu ko, yorul poste boo xam ne war na tax mu mën a am loolu. Parce que lan moo ko may? Parce que géwalu Macky Sall la woon.
Très bien.
Moo tax Ousmane Sonko wax loolu ne parce que dañu nekk géwalu diw tax ñu mën a am ay hectares, te loolu ñëpp xam nañ ne du loo xam ne lu tegu ci yoon la. Te loolu dama gëm ne état dafa war a jël ay responsabilités am pour képp koo xam ne am nga suuf te ame woonoo ko woon ci anam boo xamante ni anam bu dëppoo ak yoon la, mooy anam bi nga xam ne moom la yoon teg ne bépp Sénégalais bu bëgg suuf nii ngay jaar pour am ko, na nga koy jënd mu lew la domm. Te ñu gis ne ñoom, même bu fekkee dañ ko doon jënd, xaalis bi ñu ko doon jëndee xaalisu askan bi la. Suuf boobu, état bu Sénégal na jël ay responsabilités, parce que tamit chaque jour nga taxaw naan diw def na fi lii, diw. Man finalement dama dem ba dama sonn ci scandale yi. Maanaam dama sonn ci dégg benn ministre mu taxaw di lim ay scandale. Vraiment, pour sincèrement quoi. Parce que boo koroog maa ngi koy wax dernière conférence bi nga xam ne El Malick Ndiaye ñëw na ci conférence de Pastef. Man dama ne vraiment il est temps ñu arrêté, parce que dañ koo wax a wax a wax ba mu booy ci nopp Sénégalais yi. Xam nga actuellement lan lay xaar? Mooy que ñu topp leen ci yoon. Xam nga ne diw dafa sàcc, diw dafa luubal, diw moo nekkoon ci direction bi def na lii. Ministre yi, d'accord naa nga ne faaw ñu am haute cour de la justice. Mais ñi nga xamante ne ñu nekkoon ci direction yi, ñi nga xamante ne ay géwélu président la ñu woon. Mais yoon moo leen war a topp, ñu leeral fan la xaalis boobu jaar, te ñu arrêté di ñu limal scandale yi, parce que wax dëgg Yàlla actuellement moom mi ngi bëgg booy ci li nga xam ne moom mooy suñu nopp yi. Beneen bi, Ousmane Sonko wax lu ama am solo. Muy li nga xam ne moom mooy genre levée des fonds la boo xamante ne nii Patriot Bond la ko tuddee, parce que nee na diaspora bi defoon nañ ko tuddee ko diaspora bond, mais moom da ko tuddee Patriot Bond. Patriot Bond bi mooy lan? Mooy façon système boo xam ne système de financement boo xamante ni nii askan bi ñoom ñooy financer gouvernement, parce que dane war na ñoo mën a financer suñu bopp. Financer suñu bopp nag, bu ko waxee du FMI wala Banque mondiale, parce que FMI boobu noonu ak Banque mondiale, wax naa ko fii, dama koy waxaat, mësoo gis benn dëkk ci Afrique boo xam ne dañ ne la dëkk bii kat FMI moo ko jàppale ba mu développé wu. Je pense que amul. Mësoo gis benn dëkk ñu ne la dëkk bii kat Banque mondiale moo ko jàppale ba mu développé wu, amul. Parce que toujours ñoom lan la ñuy def mooy di la yokk ay bor. Ay bor rek lan lay yokk. Mooy tey jii nii fekk nañ la nga am problème mu donc 3000 milliards, ñu lebal la 5000 milliards. Comprendre nga? Boo ñëwaatee ñu lebal la 10 000 milliards. Di la yokk ay bor, di la yokk ay bor ba nga xamante ni finalement ñoom ñoo lay contrôler ci lépp loo mën a def. Parce que dañuy dem ba toll ak yow foo xamante ni nii buñ la lebalee 3000 milliards, dañ naan ah ci santé nga koy def wala ci éducation nga koy def, parce que boobaa ñoom ñoo lay guider di la wax ban yoon nga war a jaar ak ban yoon nga war a jaar. Kon Ousmane Sonko bu waxee loolu ne dañuy def loo xam dañu koy tuddee patriote bond, c'est parce que lu am solo la. Mais ci loolu am na fu mu waxee ne impôt bi. Impôt bi dañ ko war a fay.
Très bien.
Daan ne nag d'accord na ne dañ ko war a oyofal ba ñëpp mën koo fayandoo, parce que impôt moom moo yor réew. Ni la ko waxee. Parce que tey yow li ngay dem di lebi FMI, li ngay dem di lebi Banque mondiale, li ngay dem di lebi li nga xam mooy eurobond wala feneen ak feneen, lan nga koy fayee après? Si impôt bi ngay dagg say doomi réew, moo xam entreprise yi la, moo xam ci TVA beeg lu demee noonu, si xaalis boobu ngay jëlaat di leen ko fay ndànk par ndànk.
Très bien.
Est-ce que xaalis boobu noonu léegi mënuñ ko dajale? Comprendre nga? Parce que tey gis nga Sénégal bu ñëpp doon fay impôt, ay milliers de milliers de milliards la. Mais malheureusement li amoon Sénégal mooy donc yow yaa ngi bokk ci état bi, wala yow yor nga télé boo xamante ni nii yaa ngi waxal état bi lu ko neex, wala yow donc ki moom télé bi ci ministre yi la bokk, wala nangam ak nangam, yow dinañ la teggil impôt boobu noonu. Wala sax tey jii boo waroon a fay dugal ci keesu état bu Sénégal 100 milliards, donc da ngay dem nga négocier, nga dugal fa 500 millions. Nga xamante ne ñu baal, wala sax nga jox ay nit. Loolu façon corruption la. Bu ko defee ñu teggil la impôt boobu noonu.
Très bien.
Mais tey Sénégal bu fekkoon li fi nekk ci ay entreprise, moo xam groupe de presse, moo xam lu mën doon, ñëpp ñi ngi fay impôt ni ñu ko war a fayee. Gis nga xoolal, soxlawul ñuy dem di lebee ay FMI, ay Banque mondiale. Moo tax Ousmane Sonko ne impôt moom moo yor réew. Te bu ñu demee di lebi feneen, li ñu koy fayee mooy impôt bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci Sénégalais yi. Kon nañu fexe ba organiser loolu ba nga xamante dañ koy oyofal, bu ko defee ñëpp di ko man di ko fayandoo. Parce que tey jii nii, imagine toi tey jii ñu ne la Sénégal 100 entreprise ñu ngi fi. Entreprise yi Dinañu fay impôt léegi chaque année wala chaque weer, entreprise bu nekk donc di nga fay impôt donc 100 millions. Loolu ñaata la?
Bëri na de.
Xaalis bu bëree bëri la. Léegi nag tey jii, mais nag malheureusement li fi am mooy 100 entreprise ñoo fi nekk. Cinq yi rek ñooy fay impôt normal. Lan moo tax ñu koy fay? Parce que bokkuñu ci biir état bi.
Très bien.
Parce que amuñu mbokk ministre. Parce que waxaluñu gouvernement bi lu ko neex. Loolu moo tax ñu leen di fayloo impôt. Léegi yeneen 90 yëpp wala 97 yëpp, kenn du ci fay dara parce que dañoo jege gouvernement bi.
Très bien.
Donc moo tax loolu noonu aussi mu nekk point boo xam ne donc bu ama am solo la ci côté donc li nga xam ne moom mooy impôt bi.
Am solo.
C'est parce que wax nañ li ëpp ci li nga xamante ni moom mooy point yi, mais aussi mu ñëw ci li xew ci Bakel. Xam nga Ousmane Sonko nag ku mën communiquer la. Xam nga pourquoi ma la ku mën communiquer la? Mooy buy wax dafay wax ba pare tontuwaale ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a wax après bu waxee ba noppi.
Très bien.
Maanaam démb la wax. Am na ñoo xam ne tey dinañu génn ñu tontu ko, mais da leen di tontuwaale ci ñoom li ñu nar a wax, maanaam parce que da nga xam ne bu ma waxee lii, réponse bi moom automatique mooy ñëw wax lii.
Très
Tey jii lan la opposition bi di wax? Mooy Bakel mi ngi ne di inondé, nit ñi sonn, donc di dal lu nekk ñu nekk fi di woote seen ay show Dakar Arena. Léegi nag moo tax mu ne li nga xamante ni moom moo xew Bakel, daan ne président de la République dafa décaissé 8 milliards, daan ne sax dégg naa ñu naan ñi ngi def seen show te Bakel ñi ngi ci ndox mi. Comprendre nga? Mu ne leen moment boobu noonu état déplacé wu na moyens yi mu am yépp pour jàppale ñi nga xam ñoom ñooy waa Bakel. Moo tax loolu aussi façon communication la boo xam ne bu ama am solo la, mooy yaa ngi wax loo xamante ni ñëwagul, ngir ëllëg ku ci nar a wax donc fekk na tontu nga ko ba pare. Donc loolu aussi dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Kon je pense que daal bu ñu tënkee li nga xam moom mooy discours président bi, je pense que bëri na ay points yoo xamante ni nii xëy na ñëwuñu ci. Aussi si li nga xam moom mooy stratégie politique bi nga xam ne moom teg na ko pendant bi ñu nekkee donc di ko xoqtal si li nga xamante ni moom mooy bi muy nekk si dossier affaire Sweet Beauté, muy dossier Adji Sarr, stratégie bi nga xam ne teg na ko pour mën a génn si jafe-jafe yooyu nga xam ne doon na ko dund. Mooy wax leen ne leen ba si li nga xam ne moom mooy li tax ma dem Casamance, parce que moment boobu noonu xamoon na ne Dakar dëgg la. Def nañ lu ñu mën yépp, mais Casamance taxawaay bi nga xam ne am nañ ko pour protéger ko, xëy na Dakar du ñu am taxawaay boobu noonu.
Très bien.
Te Dakar moom fi mu dëkkee, état da koy mën di ko contrôler, parce que Dakar état da day xëy benn jour rek mu ñëw barricade kër Ousmane Sonko. Policiers yi dañuy ñëw benn jour rek indi seen ay oto taxaw, après kenn du dugg à part ku dëkk ci koñ bi. Tey jii est-ce que Casamance mën nga fa def loolu? Casamance booy ñoom ñoo ko barricadel seen bopp, mooy ñoom ñoo jël seen ay saako suuf rangale ko ba mu fees ci kaw. Taxaw fa ne benn policier wala benn gendarme du fa dugg. Xeex bi am Casamance metti gi mu metti, bu amoon Dakar policiers yi dugg nañ biir Dakar coppati Ousmane Sonko yóbbu ko.
Yàgg na.
Moo tax Ousmane Sonko wax stratégie bi nga xam ne teg na ko pour dem toog Casamance pendant un mois. Donc lu metti dafa am. Mais aussi beneen ci stratégie bi mooy affaire bi nga xam ne ginnaaw bi nga xam ne tëj nañ ko prison, muy def grève de la faim, parce que grève de la faim bi moyen de pression la woon, boo xamante ni xam na ne ñi mu ko séqal lépp luñ man pour éliminer ko physiquement dinañu ko def.
Très bien. Très bien.
Mooy tey jii nii def na grève de la faim, mi ngi ci hôpital bi, lépp luñ mën a def pour jël bakkanam, parce que Macky Sall dama gëm ne tolloon na moment boo xamante ni nii moom bu Ousmane Sonko deewee sax day noppalu. Malgré nag bu deewee coow li dina bëri, nit ñi dinañ ko wax, mais du tee moom day noppalu, parce que xam na ne fii Sénégal ak lu mu rëy rëy rëy, buñ ko coowee 3 fan, 4 fan, après dañ ciy pare ñu jàll ci leneen.
Kenn moo ko mën a sonal. Ñu jàll ci leneen.
Léegi nag moom pare woon na pour def loolu. Tey jii nii si Moustapha Sy dafa am benn wax bu am solo si mi si dernière li nga xam ne mooy gàmm bi mi ngi ko doon wax. Muy wax bay nettali colonel boobu sant Wade, par rapport ak moom directive yi nga xam ne mi ngi ko doon jox en tant que koo xam ne wëllëreem la, en tant que taalibeem, pour mu surveiller ko Ousmane Sonko ba gars yi duñ mën a am accès ci moom, wala ñu dem yebal beneen médecin feneen pour mu ñëw def ci lekkam dara wala def ci pikiram dara ngir man ko faagaagal. Kooku noonu mu doon wax noonu, loolu lu ama am la loo xam ne man xam naa ci dara.
Très bien.
Parce que colonel boobu xam naa actuellement ñi ngi ko détaché, mais boobu man xamoon naa ko mu nekkoon biir hôpital principal. Te bu wax la ne la Wade boobu noonu gars yi dem nañ ba jéem ko éliminer moom. Maanaam Yor na otoom di ko dawal, gars yi tegal ko ay pièces ba otoom da xaw ma dafa këpp, xaw ma dafa mbëkk ba otoom am problème.
Wade.
Moom Wade boobu noonu. Si koo xam ne da doon surveiller nit pour ñu bañ ko faagaagal, moom ñu mujj moom di ko faagaagal, parce que xam nañ ne moom bu ñu ko faagaagalee dina yomb pour ñu accès ci keneen.
Sénégal lu fi xew.
Kon loolu si Moustapha Sy doon wax, wax bu ama am la boo xam ne Macky Sall moom moo ko tegoon pour jéem a jël bakkanu Ousmane Sonko. Bu ko defee ñu ne dee naturel la, grève de la faim bee ko rey, parce que ñaata yoon nga gis ay ndaw yoo xam dañ leen a boom, tiri leen ay balles réelles, Ñu dem def autopsie, ñu ne ñii kat donc dañ leen a jam paaka wala lii, parce que amoon na Ziguinchor si affaire ki nga xamante ni moom mooy, donc je pense que Idrissa Goudiaby la bu ma juumul. Parce que dama bëgguma jaawale tur yi. Lan la ñu wax? Dañ ne dañ ko jam paaka bi amoon Bignona. Bi ñu demee def contre expertise, ñu ne kii balle réelle lañ ko tiiré. Loolu ñaati yoon la fi am?
Bari na.
Femme bi nga xam ne moom moo deewoon fi nga xam ne moom.